Mu ne yeeteeg ñaareel gi itam mooy ki nga xam ne moo jiite di kilifa gi, bu dee laabire itam te tey digle lu baax di tere lu bon, nee na boo ñëppay noppalu, ñëppay noppalu, ñëppay am jàmm. Moo tax nee na ñim jiite dañoo war a rafet njort ci moom. Kenn waru koo wor, kenn warut a juyoog moom, te dañoo war a topp li muy digle di bàyyi li muy tere. Bu ñu ko defee, nee na mucc rek moo am, jàmm rek am. Foofu yi teg na ci yeneen, mooy aw yiw mi ngi ci ki ko xam di ca jéem a di ko jëmale ci ñeneen itam. Ndax nee na aw yiw nga jëmale ko ci keneen, kooku aw yiw rek moo ci juddoo. Moo tax dee leen def lu baax te moytu lépp lu dul safaan. Bu ngeen ko defee, jàmm rek ngeen am. Bu leen xëccoog itam kilifa yi, ndax xëccoo ab nooflaay nekku ci te jàmm nekku ci itam. Lépp loo xam day indi rëccu itam, bu leen ko def. Nee na ki am xel day tënk boppam ci bàyyi lépp loo xam ne ab safaan la ak jëfe lépp loo xam ne lu baax la te am njariñ. Loolu leetar bu gudd la boo xam ne yeneen a ngi ci yoo xam ne dañ ko tënk, waaye mën nañ ne.